Abonneel, bul fàtte bës notification bi ngir ngay am suñu vidéo.
Salaamaaleykum mbokk internet El Vision Média, maa leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di amaan mbégte ak bànneex saa su ne di leen retrouver ci seen émission bi nga xamante ni mooy Taxaw Seetlu. Nekk émission boo xamante ni day daal di amal li nga xam ne mooy taxaw seetlu ci li nga xamante ni mooy actualité. Donc tey suñu waxee actualité, ku nekk xam na ni li nga xamante ni mooy message à la nation bi nga xamante ni son excellence monsieur le président de la République du Sénégal Macky Sall amal na ko démb, moo nekk li nga xamante ni moom mooy actualité bi, wax ci li nga xamante ni mooy jëmale ci mbas mi nga xam ni moo nekk ci dëkk bi, lëmbee àdduna bi. Aussi ma ànd ceeg comme toujours sama ñaari consultant yi, président Lamine Gueye ak Sidi Seck. Président Lamine, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Aliou, di nuyu mbokki El Vision yëpp, internet El Vision Média, waa di wax daal jàmm rek.
Jàmm, président. Xam naa koor gi xaw a jàpp, mais soo mënee yëkkati kii bi, baat bi tuuti, dina si baax. Sidi, maa ngi lay nuyu.
Doyen Aliou, maa ngi lay fay bu baax, di nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ci koor gi.
Di leen ñaanal jàmm ci koor gi. Kon donc dañuy dugg ci débat bi, mais avant boobu ñu fàttali li nga xamante ni bokk na ci li gën a am solo yi ñu jàpp ni loolu la président daal di jël démb ci discours bi wala ci message à la nation bi. Bokk na ci rapatriement corps ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci bitim réew te de ay doomu Sénégal daal di loru ci mbas mi. Ginnaaw bi nga xamante ni Cour suprême daal di woon na wax ni ñooñu noonu seen ay mbokk daa amuñu woon droit daal di leen jël yi ñëw denc leen fii ci réew mi. Désormais loolu am na, président de la République jël na dogal boobu démb. Donc président Sidi, ci dogal boobu la ñu njëkk a taxaw. Tey ñu gis ni Cour suprême bi, collectif bi nga xam ne moo yoroon affaire boobu, ñiy xeex pour ñu indiwaat néew yi loru ci mbas mi fële. Ginnaaw bi mu defee woon demande déposé ko Cour suprême, Cour suprême daal di woon ko rejeté. Ñu gis démb ci message à la nation, président de la République daal di nangu loolu. Noo ko gisee? D'abord sax, bala ñoo dugg ci loolu, peut-être nga indil ñu benn kii vision wala benn analyse ci discours bi démb.
Bon, discours démb yi, li ma ci mën a wax mooy, bon, discours la boo xamante ni des fois am na ñu naan dañ ko forcer pour mu wax ko, ñii naan il n'a plus le choix parce que il a échoué. Mais man je me dis que discours bi, ni ma ko jàngatee mooy xamatul fu muy taxaw quoi, xalaatam dafa jeex ci feebar bi, parce que mënuma comprendre, aw ma amul boog nu mu nit mën a expliquer ba mu comprendre. Bi ñuy am 10 cas la ñu fermé woon les mosquées, la ñu arrêté woon rapatriement des corps yi nga xamante ne dañu am Covid 19 bi, tere lu bari. Ñu dem ba am plus de 1000 cas, encore le jour même encaissé 177 cas. Président de la République génn, osé taxaw jàkkaarloog Sénégalais yi, mesures yu mu jëloon yëpp mu tegaat ko ci suuf.
Est-ce que nekkul pression sociale bi wala économique wala religieuse bi moom moo tax?
Bon, pour man Macky Sall pression war ko jaaxal quoi.
Mais aussi tey jiite réew bu mel ni Sénégal ak ay valeur am ak ay li nga xamante ni moom la mbubboo yëpp yombul tamit.
Mais kon est-ce que kon li ñu doon wax ci corona bi, gravité bi ñu ci doon wax tiital Sénégalais, est-ce que kon moo ci nekk? Su fekkente ne moo ci nekk, bi ñuy encaissé 10 cas lañ jël mesure yu sévère. Kon bu ñu demee ba encaissé plus de 1000 cas, pour man mesure yi dafa sévère, parce que affaire yi grave woon na ba nit ñi doon xalaat confinement total. Mais jóge nañ ci confinement total, marché yi ñu doon wax ñu ibbi. Mooy li ma waxoon rek, man pour man dafa am ay risques yoo xamante ni bugg koo jël à 100 pour cent.
D'accord.
Mooy munul tëj ñii tijji ñii, mooy munul bàyyi les grandes surfaces françaises yi nekk suñu kaw territoire, mu tijji leen, tëj marché bu ndaw.
D'accord. Président Lamine, sa xalaat ci message à la nation bu président bi, donte sax dinañ ci ñëwaat en détail.
Waaw, bon, dafa am foo xamante ni man foofu lay démarrer, mooy dama jàpp ni sama xalaat bu gàtt, président cette fois-ci déglu na population bi, parce que suñu nee population bi mooy yow la, man la ak ñi si biti, ndax bari na yow looy wax fii da nga koy dégg nit ñi waxtaanee ak yow, bari na lu ñeneen di xalaat te mënuñu dem ci écran yi, yow mi ci mën a yegg da nga koy waxtaanee. Donc pour man, sama xalaat bu gàtt, dama gis ni soit ñi koy informer cette fois-ci yeggale nañ ko li askan bi di jooy, parce que tamit contre ma ko ci benn affaire, maanaam teg nañu mesures yu dense depuis bi ñu amee ay 60 et quelques cas, ñu dem ba am mille et quelques cas, mooy li ñu fi waxoon suñu émission passée, demul. Kon war na mën a ut solution. Solution boobu nag, Sidi, pour man sama xalaat bu gàtt, moo waral mu wiññeekuwaat. Mooy comme ñun li ñu doon demandé, moom la askan bi yëpp doon demandé. Maanaam tey teg nañu ay mesures yoo xamante ni jëmale wuñu fenn, feebar baa ngi gën a law, donc war na dellu ginnaaw, Su fekkee déglu na askan bi, parce que feebar bi moom échoué na ci départ ba, du moom kese. Mais su fekkente ni moom neewoon na askan bi maa ngi leen di déglu, jàppale leen ma topp sama ginnaaw, opposition bi ak ñëpp. Kon suñu jëlee ay décision, ku nekk di jooy, ñu musulman yi di jooy, transporteurs yi di jooy, yow mii ngay jooy, ma Samba, ma Demba, ku nekk di jooy, marché yi ñu dem ba nar a def système bi ñu naroon def, ñu taxaw jooy, mu dégg ñu. Mais pour man dañ koy wax na continuer ci lancé boobu. Ci sama xalaat bu gàtt.
D'accord. Nu continuer ci lancé boobu, bokk na ci décision yi mu annoncé waat aussi mooy assouplir li nga xamante ni moom mooy couvre-feu bi ak état d'urgence bi. Lii di couvre-feu bi, mu jëlee ko ba 20 heures ba 6 heures, daal di ko yóbbu 21 heures ba 5 heures. Loolu aussi nekk beneen mesure. Ba léegi ci loolu tamit mu jël li nga xamante ni dogal daal di tijji li nga xamante ni mooy luuma yi, mooy marché hebdomadaire yi nga xamante ni ñoom ñooy am, tijji waale aussi marché yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi, waaye jël li nga xamante ni mooy jàkka yi wala église yi, fi nga xam ni fa la ñuy jaamoo Yàlla, mu ni dinañ ko tijji, donte sax joxewul date exacte boo xamante ni dinañ ko tijji. Loolu aussi bokk na ci li nga xamante ni ay dogal yu am solo la. Ba léegi ci loolu aussi école yi aussi maintenir na date bi nga xamante ni moom la ministre bi jàppoon, muy le 2 juin, pour classe yi nga xamante ni ñoom ñooy def examen, muy CM2, troisième ak terminal. Ñeneen classe yi aussi tamit ñoom dañuy continuer di suivre cours yi ci plateforme yi nga xamante ni ñoo nekk, comme bokk na ci apprendre à la maison, ci télé, ci rajo wala ci numérique bi. Bokk na ci université yi, mu ni gars yi faaw ñu waxtaan pour mën a jéem a xool nu ñuy defee cours yi en ligne, ak 10 millions de masques yoo xamante ni produit localement, maanaam fii ci réew mi lañ ko defaree, yoo xamante ni war nañ ko distribuer ci lieu de culture fi ñuy jaamoo Yàlla, ci école yi, waaye aussi ci marché yi. Loolu dañ jàppoon ni loolu mooy point yi nga xamante ni moo gën a am solo ci li nga xamante ni mooy message bi démb. Moo ñëwaat ci yow Sidi. D'abord ñu commencé ci li nga xamante ni mooy rapatriement corps yi, noo ko gisee?
Waaw, rapatriement corps yi mooy li ma wax léegi, président Lamine am lu mu ci wax, mooy que gis nga su fekkente ni feebar bi ni mu doon wàllaate au début jusqu'à présent foofu la feebar bi toll, feebar bi amul benn changement. Man pour man amaatul benn mesure boo xamante ni président war na koo jëlaat yoo xamante ni moo gën a suufee mesure yi mu indi woon. Man fenn rek laay mën a comprendre président mu tëju mosquée yi, ñuy dem jaamu Yàlla, ñaan feebar bi dañ.
D'accord.
Ak couvre-feu.
Ak
Couvre-feu moom tey, couvre-feu bi moo gën a bon de 21 heures à 5 heures du matin. Feebar ban feebar bi comme si que day dox guddi gi, bëccëg bi mu nelaw quoi.
Mais Sidi, tey bu ñu xoolee tey suñu économie, tey par exemple bu jëloon bëccëg bi, mu ni nit ñi nañ toog, guddi gi nañ génn aussi, parce que nit ñi sax duñ génn guddi, mais tey suñu économie, est-ce que mën na supporter loolu?
Non, pas au confinement total. Confinement total du solution, parce que France def na ko, du solution, amu ci njëriñ. Espagne, Italie, ñoom ñëpp def nañ ko, def nañ confinement total, mais gis nga affaire bi dafay mujj grave. Mais tey su fekkente ni tijjiwaat na marché yi, mais ak yan mesure la ko accompagner? Est-ce que président daf laa jox masque? Est-ce que
Non, dinañ joxe 10 millions de masques yoo xam ci masque, ci mosquée yi, église yeeg yooyu.
C'est-à-dire gouverner, C'est prévenir. Il faut tamit Macky Sall, balaa muy jël yenn décision yi, il faut muy def action ba pare soog a jël ay mesures. Mais mënul jël ay mesures sans les actions.
D'accord. Président Sidi, président Lamine, autant pour moi.
Waaw, bon, ci corps yi nii rapatrié, ah. Donc xam nga man tey foofu, tey moom discours président bi moom, xam naa Sidi dina ma karawaas après, mais bari na ci loo xamante ni ànd naa si ak moom, sincèrement parler quoi. Parce que xam nga la laa doon bañ mooy li ñu doon kaas fii, ah. Mooy jël nga benn décision, léegi yow yaa ngi toog rek croiser les bras, affaire bi di dem di law, jéemuloo changer. Pour man au moins mu ngi déglu nit ñi, maanaam jéem na changer. Parce que tey boo xoolee majeure partie bi ay musulmans lan, bu ñu sañoon seen corps fu mu jógee, comme fu mu gaañoo Europe, seen nit dañ koy indiwaat. Te gis nga moodu moodu yi, sénégalais yi parfois dañ moment bi dañ leen di sous-estimé, te dañ leen war a delloo njukkal. Tey ku ci nekk ci ñun ñii am nga mbokk boo xamante ni moodu moodu la, boo sañoon bu faatoo ñu indi ko sa wet, pour que suñu cosaan la ñuy dem di la ñaanal. Donc loolu man rafetlu naa ko. Beneen bi si topp aussi, bu dee ci côté marché yi, mën nga ma ko may?
Waaw, ñëwal.
Soo gisee ma d'accord si ak moom, bi mu nee marché yi dañuy ubbi 2 jours.
Waaw, ci fàttali rek, marché sur 6 jours sur 7 lañ ko tijjee.
Waaw, 6 jours sur 7. Dañu ni woon marché yi, ñii dañuy ubbi jour yi, ñii ubbi jour yële. Mais grande surface yi ñu bàyyi leen ñoom ñuy ubbi. Comprendre nga? Mais pourtant ñun ñëpp dañoo taxaw ni loolu jaaduwut. Te xam na ni loolu su ko defoon, dina bari ñu toog seen biir kër bëgg a jënd dara duñu ko am, soit ci bitig bi la ñuy dem di ko jëndee lu cher. Mais nañu jël, man lépp lu di si di wax d'accord naa si de, lépp lu ñu jël décision rek war nañ ko organiser.
D'accord.
Marché yi ubbi nañ ko pour 6 jours, ñoom tamit dañu taxawoon yuuxu ni carrément waaw, waruñu ñu tëj, waruñu ñu tëj. Léegi ubbi nañu marché yi.
Mais balaa président, d'accord, président moo war a jël ay mesures, mais même bu fekkente ni jëlul ay mesures, marché boo dem am na association bu fa nekk buy dajale xaalis. Nañu jënd ay masques yu doy, kuy dugg ci marché bi, boo mënul, buñ la mënul may nga jënd 200 par la force.
Maanaam ci gàttal ñu respecté mesures barrières yi.
Ñu respecté mesures barrières yi, ñu ubbi marché yi. Loolu moo feebar boo ni mën na dem fii ba août. Ñenn ñu ni mën na yegg sax décembre. Mais bàyyi bu nar a tëj marché yi ba boobu, fan lañ jëm, ñun ñu dëkk ci banlieue bi?
D'accord. Sidi, dégg nga lii Lamine wax, mu anticiper sama question bi. Ñu dégg démb président, discours bi mu amal ak bi mu doon amal dafa jafe, dafa ute. Bu njëkk da doon wax daan corona. Démb ñu dégg ci discours am mu ne apprendre à vivre avec le corona. Tey loolu noo ko jàngate?
Waaw, mais li ma ko jàngatee rek mooy copier coller bi rek quoi, parce que ñun ñëpp gis nañ ci réseaux sociaux yi li Macron wax rek moom la répété waat ko. Franchement, man j'aimerais bien le président Macky Sall bu demee bay wax, mu indi xalaatu boppam, idéologie boppam. Xool Sénégalais yi ni ñuy dund, mu indi loolu. Mais bu xool ne kële wax na loolu rek, il faut que.
D'accord, mais man ci côté aspect bi may waxee sax mooy maanaam est-ce que du benn xeetu résignation boo xamante ni président résigné wu na ni kon feebar bi fi mu toll nii commencé nañoo gagné? Man ci côté boobu surtout laa bëgg ñu insister.
Waaw, donc xam nga su fekkente ne feebar bi commencé nañoo gañ, li feebar doon bañ ñun ñu ubbil ko, kon feebar bi xanaa kon ñun ñëpp la nar a rey. Te Aliou, da ngay seetlu benn affaire quoi, muy gis nga bi feebar bi di njëkk a am, bi muy soog a dugg Sénégal, buñ nee kër gale Moodu Moodu wàcc na fa, da ngay xëy suba teel gis oto bu rouge bi Ñëw, gars yi sol ay masque comme si que dañuy dem guerre.
ñëw tax.
Yow, mais yow booy gis loolu, affaire bi garaaw, benn genre garaaw boo xamante ni nga jékki-jékki à un moment donné kenn xamatul affaire bi ay folo woon.
Voilà.
Wala en plus ku wax ne corona amul sax ñu woo la gendarmerie ah. Mais bu ñu demee ba moment bii nag, affaire bi dootoo xam lan lay nduru quoi. Am na ay non-dits de grâce quoi, dañ bàyyi Sénégalais yi ñuy nax, ñu génn wax réalité bi lan la quoi.
D'accord. Président Lamine, de daan corona à apprendre à vivre avec le corona, noo gisee?
Waaw, mooy man de benn li ma waxoon ci commencement ba laay waxaat, mooy dama gis ni danoo jóge ci jéego bi dem ci jéego bële. Dañu daan corona bi, mais dem nañ ba xam ne daan ko yombut. Peut-être mënoon na xëy na moo français yi ngeen utiliser ak man li may utiliser benn, maanaam naxante. Président day yor. Yor bi mooy ñu ngi jëm Korité, ñu ngi jëm ci nawet bi. Junj nañu ni koo xamante ne ni baykat yi ñu ngi xool nan la ñuy def. Ba bàyyi Nan la mën a xàmmee baykat yi ak ku dul baykat.
D'accord, boobu dinañ ci ñëwaat.
Beneen bi si topp, couvre-feu bi 20 heures ak 21 heures benn la.
Benn la.
Mais dañoo te boo xoolee nit ñi ñu ngi doon dox ba 21 heures. Ça veut dire que oyofal nit ñi affaire bi tellement que dafa diisoon ci ñun. Diis bi mu diis ci ñun day dem ba diis ci moom. Pourquoi? Gis nañ fi manifestation yi commencé na. Ñu ngi commencé di convoquer nit ñi, nit ñaa ngi dem ci réseaux sociaux yi di wax. Te début bi yooyu yëpp amuloon, parce que début bi nit ñëpp li ñu waroon mooy tekk déglu ko, moom mi nga xamante ne moo jiite guerre bi, mu ni toogal fii, defal nii, defal na. Mais bu demee ba xam ni yoon bi mu jël baaxul, man je suis parfaitement d'accord ñu ni léegi nañu changer stratégie.
D'accord, léegi dañ changer stratégie, dañuy avancer ci débat bi comme temps bi aussi tamit daf ñuy xaw xoj des fois. Léegi ñu jël ni lieu de culture yi dañ koy tijji, joxewuñu date, ba pare ne buñ ko tijjee day am benn nombre boo xamante ni moom moo war a dugg. Tey que loolu est-ce que mënul nekk benn kii, nu ñu koy waxeeti, benn solution bu indiwaat problème?
Waaw, bon, mën nañ ko tuddee, man pour man foofu jàkka yi, la plupart am nañ ay comité. Tamit am na côté boo xam ne même su fekkente ne le président moo joxe ndigal, mais tamit ñun ñi nga xam ne ñooy julli ci jàkka yi, ñooy nekk ci marché yi, ñooy nekk tamit ci yenn milieu yu am rassemblement, ñun nañu organiser wu. Parce que tey ku ci feebar bi dal yaa koy dund ak say njaboot. Comprendre nga? Kon donc jàkka yi, comité yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir jàkka yi, nañ ko organiser de telle sorte que bu fa policier ñëw di leen dóor, bu fa kenn ñëw di leen yuuxu, bu fa kenn ñëw di leen def dara, ñoom nañ organiser wu normal.
Mais Sidi, tey Tey boo tijjee jàkka ji wala nga tijjee jumaa ji ba pare ni nombre bii moo fiy dugg, léegi ñeneen ñi est-ce que dinañ nangu loolu?
Même bu jaree ku nekk.
Man foofu la.
Waaw, xam nga loolu tamit ba tey mooy li may wax rek, ñun Sénégalais bi ñoo comprendre, xam ne en temps normal jàkka ji dafay ubbi largement. Ku bëgg a dugg julli, bëgg a julli. Mais suñu fekkente ne nag dafa am ay normes yoo xam ne mooy tax ñun ñu julli, gis nga jàkka yi ak nu ko mun di jullee, bu doon ñaari nit ñoo dugg ci jàkka yi julli sax, nañ bàyyi ñaari nit dugg ci jàkka yi julli, loolu mooy yoon, mais tëj du solution.
D'accord, tëj du solution. Président Lamine.
Waaw, non, foofu man di si di wax rek fa laay d'accord ak yow, mais dama bëgg nga xam benn affaire aussi.
Xam nga ñun ñoo taxawoon fii di yuuxu, man, sama moroom, yow, keneen ak keneen, ni nañu ubbi jàkka yi. Mais bi ñuy wax nañu ubbi jàkka yi, toujours dañu doon jiital nan ko teg ay mesures, maanaam nan ko organiser. Donc mënul ñàkk jàkka bu doon jël 200 personnes, bu ñu ko ubbee ñu ni 100 personnes ñoo fay jël. Parce que lan la ñuy wuti ci jàkka yi? Mooy dem julli, ñaan. Si di ñaan boobu ñu xam nga dañ doon wax bu ñu tëjee jàkka yi mën nga ko def sa kër, mais fu 100 personnes war a dem, 50 personnes bu ñu fa demee te ñaan mu sell, Yàlla mën nañu nangul. Mais li gënoon rafet rek mooy décision bi ñu jël mooy ñu ubbi jàkka yi. Léegi nag comité yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci jàkka yi, comme ni Sidi wax, ñoom ñoo war a organiser wu ba nga xamante ni kuy ñëw si jàkka bi, première des choses lan la njëkk a wax mooy na nga indaale sijaada. Parce que li ñu doon ragal ci jàkka mooy moquette bi, soo ci sëggee siggi, bu fekkee am nga ko, keneen bu fa sëggee jël ko. Indaale sa sijaada, nga sëgg ci siggi yóbbaale ko, nga masque ko, nga ñu am ay gel ak yeneen ak yeneen yu ñu teg si bunt bi. Bu ñu ko defee, Yàlla mun nañoo dolli sutura, parce que dafa baax jàkka ubbi, ñu nodd, li xam julli, ñaan, Yàlla wàccee feebar mu jóge fi.
D'accord, ñu avancé ci suñu dernier point bi, mu jëm ci li nga xamante ni moom mooy transport bi. Ñu gis ni même bu fekkente ni Macky Sall assouplir na li nga xamante ni moom mooy décision yi wala état d'urgence bi ak couvre-feu bi, tey transport bi, surtout transport interurbain bi, maanaam ñi war a jóge dëkk ak dëkk, ñooñu tey ñu ngi jooy ba seen baat fu mu mën a tox, parce que ñoom boobu ba léegi ñu ngi toog ba démb ci discours bi président Macky Sall boolewu leen ci noo gis.
Waaw, parce que xam nga foofu ñoom am na ci benn côté juum nañu. Maanaam boo gisee moo wax la loolu, xam nga dañu ni luuma dafa ñaari dafa ànd. Ñun ñëpp xam nañ ni luuma buñ ko waxee, luuma du pour maanaam dëkk bi mu nekk kese. Luuma yi tax ñuy wax luuma mooy bu fekkente ne Kaolack la luuma bi am, nit dina jóge Saint-Louis, nit jóge Diaobé, nit jóge fu nekk pour ñëw. Te loolu il faut que transport bi am. Donc bu ñu nee luuma bi suñ ko ubbee Kaolack pour waa Kaolack kese la, suñ ko ubbee Saint-Louis pour waa Saint-Louis kese la, ça pose problème. Il faut que di nga dégg ñu ni luuma sàngam, di nga gis na ku jóge beneen dëkk doon jéem a forcer wala muy jéem a wiiri pour mën a accéder ci luuma bi. Foofu dañoo jóg. Mais quant à transport, pour man dama ni ma danañ dawalaat fii même pas 15 jours, dinañ tegaat yeneen jéego. Tamit du ñu xëy rek ñu ne ubbi nañ lépp, parce que boo xoolee mesures yu ñu jëloon yu bari, même bu fekkonte ni temps normal la, lu ñu waroon a respecté la. Yàlla def na nag jël nañu ko, natt nañ ak population bi, xool xam ni lii mën naa nekk ci biir feebar bi, dina am yoo xam dinañ ko indiwaat, mais am na yoo xamante ni soo moytuwul fii lay jaaree nekk loi.
D'accord, fii lay jaaree nekk loi. Yow tamit Sidi, loolu noo gisee ci côté transport bi, ñi nga xamante ni ñoom ñooy def transport interurbain bi, ñu toog boobu ba léegi déggu ci discours wala message bi, dégguñu ci président wax ci ñoom?
Bon, xam nga discours bi moom am na yu bëri yoo xamante ni man pour man waxuñu ko, mais aussi dina gën a gàllankoor sax yoo xamante ni naroon nañ ko bàyyi mu jàll quoi. Parce que tamit soo xalaatee tey ñi nekk ci transport, ñi ci formel bariwul. Ñi nga xamante ni dañoo am seen entreprise bi ci liggéey normal bariwul. Benn maa ci nekk, yow, keneen ak keneen, yor sa oto bopp di su fekkente ni kii woo doo fayal. Donc ñooñu ñëpp doon dem région région, dañuy toog di galère. Xam nga Aliou, li président Lamine wax léegi, bu ñu demee fii ak 15 jours mun na am ñu jëlaat yeneen mesure, wàññiwaat leneen. Mais bu ñu demee fii ak 15 jours dugg 3000 cas boobu, nu muy demee? Yan mesure lay jëlaat?
D'accord, kon comme li nga wax loolu, donc bu ñu demoon tey, ñaanuñu ko Yàlla, ñu dem ba foofu noonu li nga wax, ñu dugg ci kaw 3000 cas, est-ce que kon mënuñu xaar tey président jël comme instant assouplir na, mu alourdiraat li nga xam te mooy mesures yi?
Waaw, mesures yi man pour man fi mu toll nii, bon, sama xalaat, sama xel nag laay waxee. Mën nañoo dem moor yi commencé bëri, contamination yi gën a yokkaat, affaire yi gën a garaaw. Mu jékki-jékki ne confinement total na ñëpp taxawaat.
D'accord.
Mesure mi mën na delluwaat ci ginnaaw, jëlaat mesure yu gën a garaaw yi.
D'accord président, comme ni ko Sidi waxee.
Parce que perte nañ contrôle bi nag aussi ah.
D'accord, gis nañ ay dëkk yu mel ni Japon commencé woon nañ tijjiwaat affaire yi, mais après dañ ko mujj tëjaat.
Waaw, moom xam nga tamit mooy li ma wax, maanaam waruñu taxaw benn place kese. Jëloon nañu ay mesures, affaire bi di yokk, ah soxlawul ni da nga war a mettil affaire yi pour que mu wàññeeku. Mais boo yolomalee nga gis ne amul avancement, mooy jëlaat yeneen façon mesures yi. Parce que liñ fiy wax ni na ko président bàyyi, na ko bàyyi, na ko bàyyi yëpp dañ ko doon wax parce que jëloon na mesures yooyu te benn avancement amul. Au contraire, feebar bi da doon gën a yokk. Léegi nag delluwaat na ginnaaw si yu bari, ah parce que boo waxee ñun jullit yi dañ doon wax tëj nañu jàkka yi te terewul feebar baa ngi yokk, kon nañ ko ubbi. Suñu ubbee gis ni muy yokkee moo ëpp ni mu doon yokkee bi ñu ko tëjee, ñu xam ni kon loolu mooy solution.
Ñu tëjaat. Ok.
Mais c'est pas parce que tijji na ko ça veut rek affaire bi dafa war a wàcc. Dañuy ñaan Yàlla mu wàcc, mais il se peut que suba wala ginnaaw suba mu nekk 4000 cas wala 5000, ñaanuñu ko Yàlla, mais su boobaa day taxawaat ni kat Mesures yi lañ war a jël yu bokk la ngeen jëloon.
D'accord, donc temps bi presque jeex na. Peut-être ñu wax ci benn question bu mujj rek, mooy béykat yi nga xamante ni actuellement ñu ngi coincé wu fii ci Ndakaaru, war a ñibbi heure bi pour ruuj tool yi instant yi.
Leen danaa la xamal. Bis bu ne ubbi nañu yoon yi ndax baykat yi. Man maa njëkk a nekk baykat.
Lu tax?
Parce que bari nañu mel ni man ñoo xamante ni bëgg nañoo ñibbi wala bëgg nañoo dem ci beneen dëkk te duñu ay baykat.
D'accord, mais boobaa su boobaa ñoom dañuy génn rek dugg du am, parce que Ndakaaru moom kenn bay siwu fi.
Sidi, Ndakaaru fii dañ fiy bay. Xam nga baykat yi léegi fi jamono toll. Baykat bi demul Kaolack rek toog, demul Ndar rek toog. Dafay dem di ñëw, chef d'entreprise lay nekk. Wala mu nekk koo xam ne benn famille la, dañuy dem ruuj ñibbi si waat liggéey fii, bu subaa ñu delluwaat deqi nangam nangam.
D'accord, kii Sidi.
Bon, xam nga
Béykat yi coincé wu fii war a ruuj seen tool yi.
Baykat kenn bindu ko ci jël. Te amul carte d'identité buy wane ne baykat laal quoi. Kon donc buñ ne ñii dem, ñii dem, ñii dem, gis nga Aliou. Am na
Mais foofu tamit Sidi, kon est-ce que nekkul ci population bi la affaire?
Non, population, parce que tey am na koo xamante ni mi ngi bàyyi, am na koo xamante ni mi ngi Dakar coin sax bàyyi jabaram Richard Toll, mais buñ nee bàyyi nañ baykat yi, suma subaa damay jël fii oto ne baykat la ah, mais pour dem sama njaboot tamit.
Non, benn instant ci population.
D'accord, mais
Il faut que aussi affaire yi ñu jël ko au sérieux quoi. Am na ay wax yoo xamante ni man pour man dirigeant waru ko waxee sax quoi. Nañ leen bàyyi baykat yi ñu dem seen biir. Baykat fan lañ ko bind? Aliou, journaliste nga. Au moins ama carte professionnelle. Man du ma journaliste, kii du journaliste. Lu nekk nit li nga koy defloo day fekk mu wuyoo loolu quoi. Mais nañ bàyyi baykat yi ñëpp nekk baykat. Bu subaa man sama jabar nekk Richard Toll wala mu nekk Saint-Louis, ma nekk baykat dem, ku ma arrêté lan la baykat la, fan ngay bay? Sa yoon ci lu may kii.
D'accord, émission bi presque jeex na. Bëggoon nañ dugg ci yeneen point gën ko xóotal, mais temps bi moom moo ñu xoj. Donc président Lamine, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, man li may tàggatoo rek mooy askan bi nañu gëm seen bopp, gëm ni ñun ñëpp ay sénégalais lan. Amu ci benn sénégalais bu souhaité beneen sénégalais, pour ne pas dire jullit wala chrétien, amul benn sénégalais buy souhaité beneen sénégalais feebar. Bu fekkente ni état bi mu ngi def ay jéego di jël ay mesures, nañu respecter mesures yooyu, surtout oto yi, super yeeg car rapide yeeg njeganjaay yi. Il a fallu que yow mi client bi nga dugg taxaw fippu ni oto bi du yab no bii nombre, ñu doog ko respecté, wala sinon ñu ne yéen ñëpp wàcc leen. Wala bu leen neexee ñu yokk seen paas yi. Na ku nekk secteur ba nga nekk nga gëm ni la tax ñu dogal lañu fa dogal, feebar bi moo tax. Bu feebar bi jeexee ñu bàyyiwaat ñëpp ñu delluwaat ci la ñu nekkoon. Kon nañu jox suñu bopp cër balaa état bi duñu jox te ñu respecté suñu bopp, gëm suñu bopp. Wane ni ñun ñoo bëgg ñu ubbi marché yi, ubbi nañ marché yi, nañu ko gérer. Ñoo bëgg ñu ubbi jàkka yi, ubbi nañ jàkka yi, nañu ko gérer.
Donc nañ nekk à la hauteur.
C'est ça.
Sidi.
Bon, man li may wax rek mooy fi mu toll nii, comme li gars yi doon wax ay l'heure est grave, man jusqu'à présent dama naan l'heure est grave quoi. Kon donc sénégalais bu ci nekk yow jëlal say matuwaay bopp, mais bul compter ci état, bul compter ci kenn. Lépp loo xamante ne xam nga ko, publicité yaa ngi koy wax, télé yaa ngi koy wax, moytul quoi. Man loolu laay wax sénégalais yëpp, parce que actuellement la rassemblement yi gën a bëreeti, actuellement la feebar bi gën a dangereux, actuellement la ñuy gën a dund ak feebar bi. Kon na sénégalais yëpp jëlaat seen ay matukaay ba mu mat sëkk. Ku ci nekk nag xam ne yaa protège sa bopp fi mu toll nii.
D'accord, ku si nekk xam ni yaay protéger sa bopp, loolu la président Sidi de daanale. Yéen aussi tamit mbokk internet yi, ñu ngi leen jaajëfal ci teewlu bi ngeen ñu doon teewlu. Ñu nekkoon ak yéen ci seen émission bi nga xamante mooy Taxaw Seetlu, di wax ni rek sénégalais yi nañ jéem a respecté li nga xamante ni mooy mesure barrière yi pour mën a xeex ak jàngoro ji. Maa ngi leen di jox aussi yéen mbokk internet yi te fii ak boobu nag di leen ñaanal ngeen nekk ci jàmm bu baax, nekk aussi en compagnie des programmes de El Vision Média. Maa ngi leen jox dig daje ci beneen émission incha allah.
Abonneel, bul fàtte bës notification bi ngir ngay am suñu vidéo.